Ministre wala président de la République génn di def tournée, te tournée boobu noonu amul réussite, échec total la ci moom. Léegi nag day jéem a xool ci 54,28 % yi ñan la siy yóbbaale. Am na ñu commencé di céder, am na ñoo xam ne commencé nañu naan voilà, juboo am na, nañ teg lépp ci suuf, nañ teg lépp ci suuf. Te lam jël moom téye ko, moom Diomaye tegu ko ci suuf. Kon foofu noonu juboo mën a fa am amul. Bu ñu nelaw de, bu ñu nelaw, parce que mbir mi dafa commencé woon ci guerre par procuration. Mu yónni, ñu yónni Bougar Diouf. Bougar Diouf taxaw naan Ousmane Sonko dugal na ay nit fii ci biir Sénégal, Ousmane Sonko am na ñu mu dugal biir Sénégal ak yu ni mel, ay kàddu yu doy waar, te dara fekk ko ci. Te pourtant loolu noonu, buñ ni ma président dégg ko, buñ ni ma justice dégg ko. Pape Sané lu gën a ndaw loolu la wax, ñu woo ko ci kanamu yoon. Léegi nag guerre par procuration boobu noonu dem ba war a nekk Ousmane Sonko génn wuti mbooloo, Diomaye génn war a wuti mbooloo, parce que Ousmane Sonko teg na ay acte politique, Diomaye aussi dafa teg ay acte politique, te xam na ni moom Diomaye mënut a demal boppam ci côté yépp. Il va falloir que mu ànd ceeg ñenn ci ñooñu Ousmane Sonko. Léegi ñooñu lay jéem a neexal. Na ko ñëpp xam, na ko ñëpp xam. Ñooñu lay jéem a neexal. Boo leen jàppee ni Diomaye xelum boppam la yor, nelaw ngeen. Boo leen jàppee ni Diomaye moom bu même bu bëggee xëyaat suba ñëw ci parti bi, munu ko, munu ko de. Parce que dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw.
Ndax ñibbisi bi sax tey jii, ñi nekk ci biir parti bi daanaka dinañ ko ci daal di yaatal. Loolu aussi nekk na beneen question boo xam ne il va falloir que ñu daal di koy samp, parce que bu ñu fàttalikoo par rapport ak événement yi nga xam ne rek daal dina fiy jàll. Te daa am lu am solo loo xam ne rek ba Pulo daanaka waxoon nga ko, mu nekk ni nit ka jëf ja muy daal di def, bu fekkee ne yow am nga xel te xalaat dong la lay jëriñ, il va falloir que nga tax def sa taxaw seetlu ba xool ndax lii mu yëkkati dina ci dellu ginnaawam déet. Mais ñibbisi bi ndey daanaka nee nga du yomb. Mais tey jii ñu nekk ci biir parti bi sax, est-ce que dinañ ko yaatalaat comme ni ñu ko yaatalee woon avant?
Ñi nekk ci parti bi umul bu dañ ko yaatalaat. Ñi nekk ci parti bi, waaye maanaam dama ni Sénégalais yi ñoo gëmatul Jomaay, parce que umul dama lay wax ni la mennum Jomaay moo fi xëy suba ànd ak Sonko, ñu ne ñoom ñaar seen ànd du tàkkalikoo. Fii ku fi ànd Sénégal nee nga ah, bàyyi leen rek, bu subaa ñuy tàkkalikoo. Mais ñoom ñaar umul dañoo jaayoon Sénégalais yi loo xamante ni dañoo jàppoon ni musuñu woon a xalaat. Sénégalais yi musuñu woon a toog ba jàpp ni kii fi Ousmane Sonko teg, parce que Diomaye choix wu Ousmane Sonko la.
Bien sûr.
Sonko mooy choix wu Sénégalais yi. Ñu ni kii nga xamante ni choix wu Sonko la, moom sax ci village am dañ ko fa daan gagné. Léegi kii dina dem ba benn moment mu dem ba toog ci donc donkaasi gi ba bay xeeb ay kàddu Sonko, wala bay ñàkk a doyloo Sonko, wala bay déglooti keneen koo xamante ni du Sonko. Mosoo ko woon a xalaat ci Diomaye. Léegi nag lii am na. Mosuñu woon a xalaat lii, lii am na. Léegi suba mu des nañoo xalaat lii leneen amaat. Diomaye parewul pour ñibbisi ci parti bi, parewul pour ànd ak sax Ousmane Sonko, jegewu ko umul. Lii nii nii mu def démb, juste jeu la, jeu la bu mu teg ngir mën ci am ay nit, parce que moom moo soxla. Moom moo soxla, moom moo war a dem defi tournée économique am, moom moo war a dem gisanteeg mbooloo mi. Mais bu neexalul mbooloo mi, mbooloo mi dinañ génn? Duñu mës a génn. Duñu mës a génn. Te Ousmane Sonko en tant que premier ministre dalaa wax ne la président da ngeen koy accueillir. Président dafa war a ñëw ci yéen. Bu ñëwee ngeen accueillir ko en tant que premier ministre. Noonu kese la mënoon a waxee. Pare moom en tant que chef de parti mu teg acte politique am. Léegi Sonko mu génn wuti ak Diomaye mu génn wuti, li Sonko mën a drainer ci foule, est-ce que Diomaye mën na ko drainer ci foule? Mënul nekk. Te loolu frustration lay doon ci moom. Moo tax démb mu ñëw di wax waxi raay mbote, di wax waxi reetaan, di ñëwaat. Nga gis ni Diomaye bii kat dafa bëgg ñëwaat, alors que ni man si sama gis-gis amul. Diomaye waajul pour ñëw. Diomaye li mu bëggaat mooy Sénégalais yi wax ni Diomaye yey Sonko, Sonkoy Diomaye, muy teg ay actam. Diomaye yey Sonko, Sonkoy Diomaye, muy teg ay actam. Ba ñu xëy suba rek, li ñuy wax ni politique du ëmb day wasin, mu xëy suba rek wasin dara. Lan lay wasin? Bu mu la bett mukk. Kaddu Cheikh Bara Ndiaye yi ñëw, nee na la Pape Malick Ndour moo ko war a représenté fii. Day duggaat ci 46 % yi, parce que 46 % yooyu noonu, Macky ngi ci.
APR.
Abdou Diouf a ngi ci. Thierno Alassane Sall mi ngi ci. Anta Babacar Ngom mi ngi ci. Maanaam opposition bi yëpp a nga ca 46 % yooyu noonu. Léegi 46 % yi mënut a yegg, yóbbul kenn élection. Pour 46 % yi nga mën ci nekk président, foog ci 54,28 % yi Ousmane Sonko am, nga indi leen. Te ñooñu pour nga indi leen, Serigne Saliou Gueye wax na ko keroog. Ñi ngi am ñoo xam ne ñu ngi leen di convaincre pour jox leen xaalis. Waaye am na ci ñoo xamante ni doo leen jox xaalis, mais da ngay dem mel ni ku neexoo waat ak Ousmane Sonko, te alors que ni neexoo ak moom ci biir. Pour wax la ne la Diomaye dafa yàgg a teg ay acte politique am. Nomination Samba Ndiaye.
Ousmane Sonko génn na ni moom d'accordul en tant que chef de parti ci nomination Samba Ndiaye. Diomaye génn ni ay waxama. Nga gis benn Cheikh Bara boo xam ne dañu la woon bu ñu def dialogue. Cheikh Bara ni la Diomaye foqarti na lépp lu Ousmane Sonko yor ngir def dialogue boobu. Man la ñaari réew lañ am.
Muy ban ak ban?
Premier réew mi mooy maanaam réew mi avant dialogue bi. Réew mi après dialogue bi. Nga gis ni réew mi avant dialogue bi ci lañ commencé woon téye Farba Ngom, téye fi Tahirou Sarr, téye fi Lat Diop. Mais reddition des comptes avant. Après dialogue bi nga gis ni bàyyi ñëpp la. Non, sérieusement, imaginez li ma la wax. Maanaam avant ñoo def dialogue, gisul nga ne justice umul da doon def liggéeyam.
Réew mi tàngoon lool.
Réew mi tàngoon loolu, nga gis ci ñenn ñi sax waxatuñu woon, ñu ngi ci seen ruq toog di xaar kaso. Mais reddition après dialogue bi nga gis ni ci lañu libéré ñi. Boobu ba léegi jàppaatuñ fi kenn. Ñuy saaga Ousmane Sonko kenn du wax, ñuy offensé Ousmane Sonko kenn du wax. Te njabootu Ousmane Sonko bu ñu génnee tontu ñu jàpp leen. Léegi nag bu la neexee nga dugg ci lu Waly Diouf Bodiang wax.
Ci loolee sax la ñuy daal di ñëw ndey. Daanaka poste bi biñ ko liiree, mën nañ ne reetaanlu na, waaye ginnaaw dégg-dégg mu nga xam ne kenn ku ci nekk rek moom nga ci mën a am comme loo ciy dégg. Maanaam Waly Diouf Bodiang nee na ndey gem bi fi mu toll nii, ku nelaw yeewoo àllaaxira.
Waaw, mi ngi nii, gem bi fi mu toll nii, ku nelaw yeewu àllaaxira.
yeewoo Lan lañ mën a dégg ci lii, ndey?
Waaw, xam nga àllaaxira moom ñen ñoo fay dem?
Ñi faatu.
Ñi dee. Léegi dalaa bëgg a wax ne ku nelaw dee nga. Ci mën naa ko résumer ci ñetti moom.
Man de fi mu nekk nii sama nelaw yi.
Dani la game bi fi mu toll, game bi lan mooy game? Game xam nga en anglais la. Lan mooy game? Mun la jeu bi. Kon Waly Diouf mi ngi def ci sa bopp ni dañoo nekk di jouer. Kenn ku ci nekk yaa ngi jouer pour éliminer sa moroom indirectement. Parce que fu jeu am, jeu mooy lan? Lu dul dëgg. Jeu mooy lan? Teg pion.
Fo.
Moo xam nga Scrabble. Moo xam ngay lido. Moo xam ngay jouer leneen ak leneen. En tout cas jeu daal am na. Nee na la game bi fi mu toll, maanaam jeu bi fi mu toll, ku nelaw yeewoo alaxira. Jeu bi fi mu toll, ku nelaw dee nga.
Game bi game bande la fi mu nekk nii kon.
Xam nga umul. Ne woon naa la guerre par procuration dafa am. Ñu dem ba benn moment, Jomaay bañ doon wax ni lii sañu ko, Jomaay génn teg ay acte politique am. Ousmane Sonko bi ñu ni woon Ousmane Sonko du mës a politique, parce que am na comme fi teg. Ousmane Sonko génn moom tamit fas yéene def politique ci naka? Li la 2 millions yu actif laa soxla ci sama carte de membre yi. Mu joxe benn défi. Mu tourné waat ni la organiser causerie man ma ñëw. Organiser thé débat man ma ñëw. Organiser wu leen yéen ci seen biir. Bis boo leen ma woowee man Ousmane Sonko ma dikk. Ousmane Sonko dellusiwaat ni la dootoo leen ma gëj a gisati. Man Ousmane Sonko dinaa gën di génn, di gën di wax ak yéen, di gën di jege sama base. Te daanu ko woon def. Léegi ci jamono jooju noonu, Mimi Touré, Diomaye yónni ko ni ko yow tamit waxal say ndaw ak ñi nga xamante ni ñëw nañ adhéré, nañu dem ci plateau yi pour defar sama image. Neel say ndaw nañ dem ci rajo yi, dem ci télé yi, dem ci page Facebook yi, dem ci TikTok yi, dem ci leneen ak leneen ak leneen pour génneel ma man samay baax baax. Léegi nag foofu nag jeu la, jeu boo xamante ni umul Diomaye day bëgg a éliminer Sonko ci naka? Ci biir, maanaam ci biir la koy bëgg a éliminer ci biir. Mais bu desee lu dul génn ci biti, Sonko gañe ko, parce que Sonko li lobby yëpp ragal mooy lan? Force publique moom la ko suñu borom may. Te force boobu noonu nga xamante ne Ousmane Sonko am na ko, force boobu fokk Diomaye mën a jouer le jeu pour récupérer ñenn ci force bi. Mooy li mu def démb rek.
Ndax loolu dina mën a nekk?
Mën na nekk, mën na bañ a nekk. Am na ci ñoo xamante ne ñu ngi woon ci gouvernement bi, doon ànd ak Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg. Te li Sonko doon wax naan dafa amoon lu ma bëggoon a seet, li Sonko bëggoon a seet gis na ko. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ci gouvernement bi de, ñun ñoo ne woon ñi mérité nañu am poste de responsabilité ci gouvernement bi. War nañ Ousmane Sonko. Moo tax man la ndax dina mën a nekk, ndax du mën a nekk. Kenn ku ci nekk sa dignité nga yor. Ndax di nga nangu alal gën sa dignité? Ndax di nga nangu ñu jënd la ngir dignité? Waaye li mu wax ni umul. Démb dafa am lu xew, ñëpp naan Jomaay bàyyi na, ñëpp naan Jomaay bàyyi na, ñëpp naan Jomaay bàyyi na. Mu génn pour waxaat leen ni leen Jomaay musul bàyyi, lii jeu la. Te ku ci nelaw ku ne boo yeewoo alaaxira. Alaaxira mooy lan? Ku ci nelaw dee nga. Léegi nag bu mu la bett benn yoon. Cheikh Bara Ndiaye defaat entrée ngoon. Les ngonal de Cheikh Bara Ndiaye. Mu ñëw moom tamit wax la exactement lan moo xew ci biir, parce que gis nga umul. Parfois sénégalais bi moom dafay bëgg Sonko wax pour muy doog a gëm, alors que ni Sonko mënu la wax lépp.
Mënul toog di la wax naan la lii moo ci am ak lii ak lii ak lii, mais dina ci am kenn wala ñaar koo xamante ni yow si boppam moo lay mettre à jour. Moo lay xamal exactement fan la mbir mi toll. Xam nga, ba mbir mi paccaxoo am première fois, ñëpp dañ doon wax ni Jomaay sañul lii. Cheikh Bara génne ni la Jomaay si boppam nee na si mbiru Mimi Touré, dossier bi dañ ko commandité.
Ñu koy lam-lamee.
Cheikh Bara Ndiaye génnaat. Daal ni la si mbirum Abdourahmane Diouf nee na on verra. Ñu xëyaat suba, Cheikh Bara Ndiaye ni la son excellence nee na fii mu toog du chance, mérite la. Cheikh Bara Ndiaye moo génnaat di la wax ni la moom nee na si digganteeg Sonko, si digganteem ak Sonko du ko mus a gaañ. Léegi Waly Diouf Bodian moo taxawal Sénégalais yi nga xamante ni ñoom foog ñu wax leen ñuy mën a dégg. Gis ay image, jàpp nañ ñu teg nañ armée ci suuf. Gis nañ ay photo, jàpp nañ teg nañu armée ci suuf. Alors que ni mbir mi mbirum xel la. Ku nelaw ku ne yewoo alaaxira. Ku nelaw dee.
Mooy géemu bande bi.
Mooy géemu bande bi ci suuf. Diomaye day def le tout pour bëgg a éliminer Ousmane Sonko ci naka gàqal deram. Ousmane Sonko génn ni leen man nekkatuma premier ministre super fort. Ci constitution sénégalaise bi duma ci dara. Lii waral ni man duma premier ministre super fort. Bokk na ci man sax samay dossier man bi concerné Adji Sarr, bu concerné Mame Mbaye Niang. Bëgg naa ñu xoolaat ko te ba léegi kenn xoolalu ma ko. Man mi Ousmane Sonko, ku ñu fi jàpp ñu ni man la, ku ñu fi bàyyi ñu ni man la. Alors que ni man si boppam ay nit dañuy toog ci télé di ma saaga te yoon dul ci wax dara. Kon man fooruma. Asma Khadija fii la taxaw wax Ousmane Sonko lu ko neex, ba léegi yoon woowu ko. Addu ñu ngi fii la toog bind ci page Facebook am saaga Ousmane Sonko, ba léegi yoon woowu ko. Bougar Diouf fii la toog wax lu ko neex Ousmane Sonko, ba tey yoon woowu ko. Léegi Ousmane Sonko boobu noonu dafa génn pour xamal la ni la man du ma premier ministre super fort bi Diomaye di wax. Au contraire, premier ministre super chargé la, premier ministre boo xamante ne dañu yokk sama liggéey mais kenn yokkul samay pouvoir ci justice. Est-ce que comprendre nga jeu bi nga xamante ni Diomaye mi ngi koy teg? Diomaye ñëw ci téerabitine bi. Ousmane Sonko ni man lii metti li ñuy tàkkale du jóge ci man. Te yaakaar naa ne du jóge ci yow. Diomaye mën wure, mën jouer, xëy suba yëre ba Ousmane Sonko soloon mu dem sol yëre bu ni mel.
Muy yére bu blanc ba.
Muy yëre bu blanc bi, muy col maawa boobu noonu. Ñoom ñaan ñu niroole ko. Léegi nag lan la bëggoon? Maanaam Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye boobu la bëggoon mbir mi di daw, di law, di daw, di law, di daw, di law, ba bu ñu xëy suba tag ñu ne élection maire yi, kii di Ousmane Sonko ñam tegoon ci poste war nañ ko. Élection présidentielle, kii di Diomaye Diakhar Faye samp na ndëndam ngir jàkkaarloo ak Ousmane Sonko. Far yàlla yoo yàlla, Ousmane Sonko moom tamit teg ay pion, mën a politique, parce que nee naa politique moom, c'est l'art de gérer la cité. Waaye maanaam mën politique gouverner, maanaam mën gouverner, prévoir la. Ousmane Sonko mën a prévoir, nekk visionnaire, mën a teg ay dilam te waxul. Soo gisee sorti Diomaye ak Sonko bu njëkkaan ak sorti Diomaye ak démb li xew, mun nga xam ne Diomaye dafa tegal benn stratégie bu bees, parce que xam na ni ñooru Ousmane Sonko ci biti, ci biir ñooru Ousmane Sonko ci biti arrangé wu ko, arrangé wu ko. Léegi nag li ko arrangé mooy lii, te bul xeeb benn nit, ñaari nit, ñetti nit ya gëm ni Diomaye ñibbisi na, alors que ni Diomaye moom ñibbiseem dépendrul ci moom. Foog ngeen xam loolu.
Maanaam du choix.
Du moom mooy toog ba mu nekk ko mu ni day ñibbisi. Sànq maa ngi la koy junj, dem na ñaari yoon France umul. Lañ fa waxtaanee duñ la ko wax.
Influence externe bi.
Influence bi am, duñ la ko wax. Te Ousmane Sonko lenn la gëm.
Muy lan?
Li mu gëm mooy Sénégal gii, sénégalais yi dañ cee war a gis seen bopp. Léegi Diomaye li mu gëm mooy Sénégal gii dañ ko war a bokk ak tubaab yi. Dañ ko tubaab yi. Kon le fait que moom mu dem war a nekk ci Sénégal gi, sénégalais yi ñoo ko war a dundee, day dépendre ci tubaab yi. Est-ce que comprendre nga lu ma la Amul dañu doon dundee, di ñu dundee, di ñu dundee 5 siècles ñu ñuy dundee.
Bien sûr.
Maanaam yow day mel ni xale boo xam ne da nga koy nàmpal, xëy suba nga feral ko, day jooy, day wékku, te bu sañoon doo ko feral. Léegi tubaab bi, ñun ñu concentré wu ci suñu réew. Jël suñuy matière première di ko transformer suñu bopp. Jël suñu pétrole di ko jaayee ci suñu xaalis. Jël suñu gaz di ko jaayee ci suñu xaalis. Jël leneen ak leneen di ko transformer suñu bopp, di ko utiliser suñu bopp, li des ñu jël ko jaay ko. Loolu arrangé wu leen umul. Te nag arrangé wu leen, dafa am ñoo xamante ne ñoo leen di dimbali ci guerre bi. Problème bi du problème mu Sonko ak Diomaye, c'est au-delà de ça. Problème bi du Sonko, du mbirum Mimi Touré. Problème bi du mbirum Abdourahmane Diouf. Problème bi mbirum France la ak Sénégal. Problème bi mbirum Li nga xamante ni mooy système France Afrique bi la. Système France Afrique, benn këyit goo xamante ni wala benn livre boo xamante ni dañ ko bind ñoom. Général de Gaulle bind ko. Ndax lan? Ngir ñu mën a xool nan la ñuy def ba di continuer di dundee africain yi, di dundee li nga xamante ni mooy li Yàlla may Afrique. Moo xam pétrole la ñu ñëw muucu yóbbu, moo xam gaz la ñu ñëw jël yóbbu, moo xam leneen or la ñu ñëw yóbbu, moo xam zircon, moo xam kérosène, moo xam leneen ak leneen ak leneen. Léegi nag Ousmane Sonko dane loolu waratul am. Ci waratul am googu noonu dafa am kuñ ci woo. Ni ko kaay yow, lii yaa ko war a amal. Léegi dinaa la teg ci condition yu optimale. Dinaa la jox xaalis bu bëri. Moo tax man la woon, li FMI doon xaar mooy Sonko ak Diomaye bañ a àndati, bu ko moom mu def signature am pour Diomaye mën a jot ci koppar gi. Pour wax la ni la dañ lay mettre à l'aise. Soo bëggee sax au niveau international ñu wutal la fa ay poste.
Ay privilèges.
Waaye yow lan mooy nekk payoor gi? Li nekk payoor gi mooy seen contrat bu jeexee da nga koy renouveler. Ñoom ñooy continuer di la dundee, di am 70 %, yow ngay am 30 %. Dañuy ñëw fii nii dem Sabodala gee la fa nekk ci ay lingots d'or, ñu nga jël ko yóbbu ci seen réew. Am seen comptoir d'or, te yow mi nga xamante ni tey or bi ci sa dëkk lay jóge, yow amoo comptoir d'or. Loolu mooy umbul système France Afrique bi. Système bi, nit ñi dañu jàpp ni Macky Sall la, nit ñi dañu jàpp ni gouvernement Macky Sall.
Te jéggi na Macky Sall.
Jéggi na Macky Sall. Jéggi na gouvernement Macky Sall. Système bi du nit. Système bi du nit. Léegi nag Ousmane moo ni système boobu noonu la ñu war a sempi. Jarul ñuy dagg feuilles yi. Jarul ñuy dagg branche yi. Système bi garab la, garab boobu la ñu war a dem sempi. Léegi Diomaye ni garab bi da koy arrosé. Loolu mooy problème bi de. Léegi nag pour Diomaye ñëwaat ci fii nii pour duggaat ci parti bi, du doon moom, mais day dépendre ci ñi nga xamante ne ñoom lay déglu léegi. Day dépendre ci France, te France du mus a nangu ñuy dagg ay intérêt fii ci biir Sénégal. Léegi nag ñiy foog ni Diomaye mën na ñëwal boppam, même bu ko bëggee amul, Diomaye mënut a ñëwal boppam, mënut a ñëw parce que dafa am lu ko tënk. Sénégalais yi nañu jëli ji, dafa am lu ko tënk. Ba Sonko naan lan Cheikh Bara ni la Diomaye day déggante, day sax gëj a déggante ak Ousmane Sonko. Ñoom ñaar léegi bi ñuy gisee ba bu ñuy gisee ci ay réunion la, moo xam conseil des ministres la. Moo xam loo xamante ne ñoom ñaar dañ ci war a ànd, déglootu ko. Ma ne la Macky Sall, man la Diomaye fi ñu toll comme kay moo jël maître bi nga xamante ni moo daan jàngal Ousmane Sonko Alxuraan, ni ko def ko conseil. Mu dem dàq kooku ngir fal kan? Fal doomu Abdou Diouf. Ñan ñooy Abdou Diouf? Mooy ñi nga xamante ni ñoo njëkk a insérer système bi, parce que nee naa Sénégal avant 1960 bokkoon na ci dëkk yi gën a industrialisé, yi gën a am koom-koom, yu gën a am gàncax. Bokkoon na, Sénégal bokkoon na ci dëkk yi gën a riche.
Yi gënoon a avancé.
Mais après 1960, dañu gis ni suñuy premier dirigeant la ñu waroon a def defuñu ko. Moo tax tey ñoom ñoo ubbil buntu tubaab yi. Ñoo ubbil buntu Occident bi pour ñoom ñu mën a dugg ngir jël li ñu yor pour yóbbu ko. Léegi nag ñun Ousmane Sonko ñi dañoo ni dañoo war a tëj bunt bi. Tëj bunt gi ñu war a tëj bunt, ñoom dañuy am élément boo xamante ni moo leen di tëjjil bunt bi pour lañ doon am ci biir Sénégal ñuy continuer di ko am ci biir Sénégal. Moo tax man la ku nelaw rek waaye di nga. Diomaye li mu bëgg du lenn lu dul 46 % yi am na ko ba pare, léegi day dem ci 54,28 % yi, lu mu fa am jël taqal.